Personnes boo xam ne nekk na foofu noonu, mbooloo bu takkoo takku jógee fi nga xam ni moo ci àdduna wërngal këpp, ay coalition yu bëree bëri, ay convention wala ay délégation yu bëree bëri ñëw fi nga xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor. Daanaka image yi Sénégal 7 def tey ci bésu tey bi yëpp di ko firndeel, jox leen ko en toute intégralité. Tey ji également ñu continuer ànd ak yéen ci li nga xam ni moo am fi nga xam ni mooy Petit Palais. Li fi tukkee ngeen seen ñu commencé di amal cette organisation tellement grandiose jëm ci bés bi, jëm également ci li nga xam ni moo tukkee ci le départ du premier ministre du Sénégal. Mais tey jii meeting bi, en tant que chef de parti bu Pastef les Patriotes, ngeen seen ñoom ñi nga xam ni peut-être ay garde du corps lan également, ñi nga xam ni assurer sa sécurité tout au long de ce trajet jëm fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ñu ànd ak moom ci bés bu am solo bi. Amaana ni ma ko waxee, 15 heures, di 16 heures, 17 heures lañ woote woon fi nga xam ni mooy peut-être dem stade. Amaana il est 15 heures 56 minutes, 16 heures bientôt. Ci lu yàggul dara ñu daal di dem. Mu nekk loo xam ni tey jii ñu ngi xaar, incha Allah, mu daal di génn, nekk également lu nga xam ni ñu ngi xaar mu daal di génn moom Ousmane Sonko. Bu ko defee rek ñu ànd ak moom dégtal leen lépp loo xam ni tukkee na fi, ngeen am ko bu baax a baax jëm ci tey politique bu Sénégal, nekk bés bu am solo. Voilà, ngeen seen organisation bi, ay gendarme ci buntu li nga xam ne mooy Petit Palais. Kër gi ngeen di seen fi la moom Ousmane Sonko daal di dëkk depuis daanaka bañ ko tabbee jox ko ndombal tànk le premier ministre bu Sénégal. Mu nekk fi di fi amal ak nekkin goo xam ni moom ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi doxal ab ponk bu am solo jëm ci bopp réew bu Sénégal. Waral tey ji rek diñ ko waxee sànq, gis ngeen fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ginnaaw buñ fa teewee amal fa taxawaay bu am solo, depuis 8 heures on était là di amal ay live, di leen dégtal lépp loo xam ni tukkee na fa. Noonu lañ ko fa seen amal également au niveau du Petit Palais jëm ci départ moom Ousmane Sonko. Ginnaaw boo xamee ni ñu ngi xamal que ni à peu près 16 heures jàpp 17 heures la fa seen jóge fii dem fi nga xam ne. Voilà, ñu ngi ubbi porte yu mag yi, amaana am na ñuy génn. Voilà, ñu xaar mu nekk lu nga xam ne si moo jëm ci bés bi. Am na solo bu baax a baax. Ñoom ñëpp ñu amal organisation yu mag a mag ngir gunge ko moom la leader de Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko. Amaana du yàgg dara, incha Allah, tout sera mis en place. Mu nekk loo xam ni dañ ci ànd ak moom, jox leen ko baax a baax. Ngeen seen ñuy amal, voilà, cette organisation, ñu ubbi porte li nga xam ni mooy Petit Palais. Amaana mooy génn, amaana du moom. En tout cas on est là ànd ak yéen, jox leen lépp loo xam ne incha Allah jëm na ci, di ngeen ko am bu baax a baax, ngeen mën ci ànd ak ñun. Ñu xaarandi rek, amaana du yàgg dara ni ma ko waxee. Ngeen seen, voilà, amaana seen ngeen li nga xam ne mooy organisation bi jëm ci accompagner ko fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ngeen seen porte boobu ngeen di seen am benn chambre wala benn néeg bu ne ci bunt bi, ñu dessiné ci drapeau bu Sénégal bien sûr. Foofu la leader de Pastef war a génne jëm fi nga xam ni mooy palais de la République. Amaana du yàgg dara, on va vous accompagner dans un cortège. Vraiment ça mi ngi annoncé loo xam ne lu am solo lay doon d'ici fi nga xam ne mooy palais de la République, Petit Palais, jusqu'à au stade Léopold Sédar Senghor, ci parking bi nga xam ni fa la ñu amalee li di meeting bi. Mbooloo bu takkoo takku daanaka ñuy xaar ñoom ñëpp ñu génn ànd ak moom. Incha Allah on verra un joli cortège quand même, je l'espère bien. Ak liñ gis fii nii, vraiment jumtukaay yu am solo am solo ñu yëkkati ko ngir dem fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Voilà, ngeen seen. En tout cas aussi le constat, c'est calme, amul bruit, amul lu bëree bëri. Daanaka ay moteur oto rek ngay faral di dégg, daanaka amul coow, amul dara. Mu nekk loo xam ne également ñu ngi organiser lépp dans un dynamique vraiment bien cohérent boo xam ne ki leen fa seeni àndee nga dem fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ñu xaar mu génn, daanaka ñu ngi taxaw di xaar ñoom ñi nga xam ne ñoo koy gunge. Ngeen seen le drapeau national, ñoom tamit ñu sol ko, les militants ñi nga xam ne peut-être ñooy dawal les motards ànd ak moom Ousmane Sonko ngir dem fi nga xam ni mooy stade ba amal meeting bi nga xam ne ni ñu ko waxee une semaine boobaak léegi la amaloon benn ndaje, génn doon xam ne que daf ko fas yéene amal, duppee ko Terra meeting, woo ci askanu Sénégal gépp, xamal leen que ni ñëw leen ñu àndandoo toog waxtaan, waxtaani dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal. Waral tey ji également Sénégal yi bëree bëri à travers les régions du Sénégal, 14 à 15 ñëpp wuy si ko stade. Daanaka nekkul lu leen di wax ci ay loo xam ne amul firnde, amul dara. Gis ngeen ko, gis naa ko, keneen gis na ko. Mbooloo bu takkoo takkoo takku, stade bi daanaka fees del. Am na oto bu weex buy génn, parfois daana génn ñuy gis mu daan yor benn oto bu weex, mais pick-up la defe naa mooy génn. En tout cas ñu xaar benn 4x4, amaana du moom, ndax bu doon moom dina gën a peut-être am nu gars yi taxawee ngir yëkkati ko dem. Mais nag en tout cas du lu yàggul dara, moom la leader de Pastef dina daal di génn fi nga xam ni moo ñëwal Petit Palais, fi nga xam ni fi la dëkk ak njabootam. Ñëpp xam nañ kan ni cité kër góor gi lañ ko xamee woon na ab diir ba baag léegi. Ngeen seen les motards di ñëw, benn ngi noonu fas yéene koo gunge. Voilà, fas yéene koo gunge ñëw. Voilà, ngeen seet également benn véhicule boo xam ne également bokk na ci parfois yi ni faral di gis, amaana muy dugg ci biir li nga xam ne mooy palais de Petit Palais bi. Bokk na ci amaana yi nga xam ne en tant que opposant daan nañ gis genre googu mu ko yor, genre GMC yi. Ñu ngi fàttaliku sax bi nga xam ni ba mu demee jógee fa nga xam ne mooy dëkkam Ziguinchor di ñibbi si Dakar, tuddee woon ko benn traversée ñëw jamono.
Ba mbir yi gënee métti, mu nekk loo xam ne oto boobu dañ ko mujjee na teg loxo, yóbbu ko Kaolack. Xam fu mu mujjee léegi nuroo naag benn nga xam ne mooy GMC bi ngeen seen mu fas yéene dugg ci biir Petit Palais, xool ba xam est-ce que mooy génne le leader de Pastef di Ousmane Sonko ngir mu amal ce fameux déplacement, ce déplacement tellement attendu, ce déplacement bi nga xam ni ñu bëree bëri ci askan wi dañ koy xaar ngir mu dem fi nga xam ni moo di terminus wala li nga xam ni moo di tarmac bu stade Léopold Sédar Senghor, amal meeting bi. Mbooloo bu takkoo, que ce soit ay sympathisants, ay partisans, ay leaders politiques, ay députés, ñoom ñëpp ñu teew foofu noonu ngir ànd ak moom. Mais amaana départ bi également, on vous demande juste de rester scrollé ci li nga xam ne mooy chaîne bi, di ngeen ko am en toute intégralité ci cortège bu am solo bi nga xam ni dëgmal nañ ko. Voilà, ngeen seen les réglementations, ñi war a dugg, ñi war a dugg, ndax ñëpp xam nañ que ni il s'agit de benn structure boo xam ne war nañ koo teg ci buntu bi, ndax il s'agit également du président de la République Malick Gakou. Ngeen seen ko, waaw, Malick Gakou ngeen seen ko noonu muy dugg ci biir Petit Palais. Amaana da koy ànd, ndax yàgg nañu ànd jëm ci wàllum politique, surtout jëm également li nga xam ne mooy campagne yi passé, législative du 17 novembre 2024 passé. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen Malick Gakou moo ngi noonu di dugg, fekk sa seen ko fekki moom Ousmane Sonko ci biir li nga xam ni mooy bërëb bi ngir ànd ak moom ci bés bi. Ñu ànd ak yéen également jox leen ko en toute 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 intégralité, di ngeen ko am incha Allah. Kon oto GMC boobu ngeen doon seen bu noir boobu di romb noonu, bu ma juumul, voilà, Malick Gakou la. Mu nekk lu nga xam ni, voilà, mu nekk lu nga xam ni moo ci wàccee ngir dem ci li nga xam ni mooy biir Petit Palais, fekk fa ki nga xam ni moo di le leader de Pastef du Ousmane Sonko. Également leneen ci wàllum kàddu, ñuy xaaraale peut-être la possible présence du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci meeting bu am solo bi. Am nañu information comme quoi peut-être il sera là, peut-être dina ñëw, peut-être du ñëw. En tout cas lépp dina leer ci li nga xam ni dëgmal nañ ko. En tout cas ñoo ngi fii di xaar ngir mën a ànd ak ñun. Lu yàggul dara seen ngeen gars yi yëngalaat seen oto yi, yëngalaat moteur yi, defar nañ lépp ba mu yemb, macha Allah. Daanaka amul benn jafe-jafe boo xam ne am na. Voilà, ngeen seen sa pick-up la, amaana dina bokk ci liy jiitu ci mbir mi, voilà, di jël place taxaw. Mu nekk loo xam ne également ñi ngi xaar daanaka lépp daal di yemb, ñu amal sa fameux départ jëm fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor ngir meeting bu am solo bi nga xam ni tey jii waa Pastef yëkkati nañ ko depuis ay jours ba baag léegi ñu ko doon waajal. Mu nekk loo xam ni tey jii yéen a ngi seen en toute intégralité ñu fa seen départ. Voilà, oto bi mu ngi dugg ci biir. Lan lay yàpp, lan lay jël, c'est des interrogations qu'on se fait. Voilà, lan lay jël ci biir. Voilà, mu nekk loo xam ni bokk na ci oto yi nga xam ñoo dugg ci biir le Petit Palais ngir amal li nga xam ne mooy wàccuwaay wi ngir ñu mën a dem. Voilà, ni leen ko waxee rek, y a beaucoup de véhicules ci trajectoire bi nga xam ne fi la nekk actuellement di xaar. Ngeen seen beneen a ngi noonu également di xaar li nga xam ni moo ci jëm ngir mu départ. Ñoom motards yi fas yéene ko gunge également sous la supervision de la Gendarmerie nationale du Sénégal, taxaw ci porte bi également. Defe naa fii moom seen liggéey la, fi la ne nekk lu bëree bëri ngir veiller à la sécurité du premier ministre du Sénégal, mais également veiller à la sécurité du chef de parti de Pastef les Patriotes, moom Ousmane Sonko. Ginnaaw également meeting bi nga xam ne woote na ko au niveau du stade Léopold Sédar Senghor, ci yàggul dara ngeen seen daamar yooyu noonu bokk ci gën a bakkane également, fas yéene koo jël Land Cruiser, voilà, fas yéene koo jël yóbbu ko ci li nga xam ni mooy stade. Amaan ci benn la ci yëg. Voilà, mu nekk loo xam ni ñu ngi xaar incha Allah. Y a pas mal de patriotes également, gis nañ fi ñenn ñoo xam ne xam nañ leen ci Pastef, ku ci mel ne Yarga Si bu ma juumul, ñoom tamit ñu teew fii bu baax a baax. Sànq seen ngeen ki nga xam ni moo di maître, ki nga xam ne moo di nu mu tuddati, le monsieur de Parcelle dina ñëwaat, la xaritu Ahmed Aïdara bi, mu dugg sànq ci li nga xam ni mooy biir, ànd ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko jëm ci biir. Malick Gakou, voilà, Malick Gakou ñëw sànq dugg ci biir. Ñu xaar léegi incha Allah ñu génn dem fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor, moom Ousmane Sonko. Mais tey jii meeting bi ñëpp xam nañ que ni si la appelé en tant que chef de parti bu Pastef les Patriotes, waxtaane état waral ay délégation yu bëree bëri. Niñ ko waxee depuis le matin, on était là-bas, lancé benn live également. Yéen les internautes de Sénégal 7, ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàcc waay, di xam ne que ne tey buñ taxawee fii di wax gàcc ngalaama, yéen a tax yéen a ñuy topp di ñu suivre également. Depuis ce matin on est là avec vous, vous étiez 12 000 personnes scrollé topp ak ñun. Également actuellement vous êtes près de 5000 personnes di ànd ak ñun fi nga xam ni mooy stade, fi nga xam ni mooy Petit Palais de la République, jëm ci li nga xam ni, voilà, vous êtes 6000 personnes à nous suivre actuellement. Mën ngeen gën a continuer di ñu ànd ak ñun. En tout cas vous aurez li nga xam ne mooy benn cortège bu am solo am solo.